Jébbale di somme bi nga xam si waa Italie ak waa Espagne, diaspora bi daal tout ñëpp ñoo ànd jébbale adde yi nga xam si moom lañ fa doon liggéey.
Gone yi nga xamante ne nii dañoo ànd ak seen i jëwriñ te nekk ci bitim réew, muy Italie, muy Espagne, muy Turquie, muy Brésil, Afrique du Sud, mboolem bitim réew yëpp nag. Ndax wax dëgg mënoon nanoo dem foofu, Yàlla wërsëgal ñu fàtte seenu dëkk, waaye nag gannaaw Yàlla dimbale na leen ba ñu am xelum seen xel nekk ci lépp lu ñu for ñu séddoo ko ak seen waa dëkk, rawatina jëmee ko ci jumaa. Ñooñu de kenn jortu ci ñoom ne dana lang foofu, ndax lépp lu ñu def rek bàyyi nañ ci xel seeni maam ak seeni baay ak seeni yaay ak seeni rakk ak seeni mag. Kon Yàlla na leen Yàlla barkeel te aar leen, suturaal leen, wërsëgal leen wërsëg wu yaatu, te suñu borom def wërsëg wa dëppoog lépp lu Yàlla gërëm, te wërsëg wa di leen jariñ àdduna, di leen jariñ alaaxira, bay jariñ képp sax koo xamante ne nii ci askan wa nga bokk mbaa nga di jullit. Fii ci biir réew mi it gone yi fi nekk ñi ngi góorgóorloo comme ni ñoo ñuy góorgóorloo. Ñoom it wax dëgg ñi ngi góorgóorlu bu baax a baax ci njiitul sëñ Mouhamed Gueye Yoro mi nga xam ne dañ koy doolee ñaanal rek, ndax taxawal na ay daayira ci biir réew mi ci askanu Touba Njiror. Mu mel ni de taxawal na ko Touba, taxawal na ko Kaolack, taxawal na ko Kees, taxawal na ko Kébémer, taxawal na ko Mbour ak ci biir Touba Njilor bi nga xam ne fi la sosoo. Daayira bu ci nekk di góorgóorlu ci at mu ci nekk, góor gu nekk joxe 12 000 francs, jigéen ju ci nekk joxe 6 000 francs. Ñuy def samedi bu njëkk ci weer wu ne wala dimanche, ñu daje ci genn kër, daal di kenn ku nekk la nga am nga andi ko, ñu bindal la ko. Moo xam 100 nga am, moo xam 200 nga am, moo xam da ngaa amandoo 12 000 yëpp andi, ñu indi ñu bindal la ko. Nan koy doxale nag bokk na ci suñ dajee ci réunion bi, dañoo wax ne sartub daayira bi mooy kun ko def sa kër, café ak ndox lan la laaj, leneen loo fa def rek sa sago nga ko defee. Danañ def ci bu noppee ci daayira bi, danañ jël 10 000 francs jox la ko yow borom daayira bi ngir café googu ak ndox mi jàppalee la ko. La ca des nag ñu jël ko yóbbu ko ci compte banque ba. Compte banque ba compte famille bi la, ñetti nit ñoo ko ubbi, muy président bi nekk Touba ak soxna Bintu Cissé bi nekk Daaru Musti ak président international bi nekk biir Touba Njiror. Kenn dong mënu faa dem jël fa benn dërëm te àndoog sa morom, baa ngeen ànd yéen ñett ñëpp. Man mii di wax ak yéen ci laa bokk, te ba fi amee problème rosi bu réer dong dem di ko fa laaj, dama faa xuloo xuloo bu metti, ndax ñoom ñu respecté liggéey ba ne liggéey ne ma doon la ci xamal dara. Ba Yàlla dimbale ma, damaa dellu kër ga fekk ba rosi ba fa ma ko dencoon ma fekkaat ko. Kon loolu wóor na lool. Léegi nag daayira yooyu boole noon ca compte ba lan ca am sax man na mel na ne amaana ëpp na 1 million 500, waaye génn nañ ci 1 million 500. 1 million bi ñu ko def mooy dañ koo dimbalee waa dëkk bi ngir ñu yokke ko ndox mi rek, maanaam yokke ko seen bopp rek ci dëkk bi, yokke ko, dalale ko gan ñi ci yokk rek lan wax nag. Waaye du baatub sax ne dañoo jël xaalis pour defal waa dëkk ba seen añ wala seen reer, déedéet, dañ koo def ngir jàppe ko ci rek. Suñ ko mënoon tamit dañ koy def ba kër gu nekk ñu dugal fa 1 million, waaye nag ab tàmbalente Yàlla mën na lépp. Yàlla na nu defal ban mane ko noonu. 500 000 bi moom ñu ngi ko dugal ci frais jàngkat yi ak base bi ak yi ni toppatoo moom, frais boobu avance yi ci lañ ko dugal ci 500 000. Kon ñu xam ne 1 million 500 mille bi nga xam ne moom la lan jotee génneegun ci compte daayira yi nekk Sénégal, noonu lañ ko doxalee. Ñuy sant nag mbooleem daayira yi, di sant mbooleem jëwriñi daayira yi. Ñu ngi sant ñëpp, ndax dañuy bañ a lim sax di juum, waaye ñu ngi sant ñëpp ci gox yi yëpp, ndax Yàlla dogal na ñëpp teew si nañ ci bis bi, wala ñu ku ñëwut yabal nga nit. Yàlla nañu suñu borom aaral liggéey bi te dolli ñu sutura ak barke ak yërmande ndimbal. Di ko ñaan suñu xalifa bi nga xamante ne nii dañ koy ñaanal suñu borom dolli aw fanam lool, di ko ñaan nag mu ñaanal ñu ci barke bi mag ñu baax ñi, ci barke bi Seydina Mohamed, ci kàttanu Yàlla ak yërmandeem, suñu borom dimbali ñu ba liñ mébét te di ko bëgg lépp suñu borom di ko jàppandal te di ko dolli fu mu toll. Jërë ngeen jëf.
Maaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Man la soxna Bande Gueye, doom si El Hadj Dame Gueye bu Kébémer. Waa dañ doon leeral rek li waa diaspora bi indi. Waa Italie ñoo indi 1 161 500, waa Espagne indi 1 420 000. Bi ñu ko boolee yëpp di 2 millions 581 500. Loolu moo jóge ci waa diaspora bi. Ñu di leen sant, di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla yokk leen wér bu ànd ak xéewal gu sax dàkk. Waa kay, jërëjëf.
Lii nga xam ne yéen forme bu baax bii te Yàlla tombante koog yéen, muy lu baax lu ko dégg ne askay Yàlla na leen Yàlla sàmm. Yàlla na leen Yàlla sàmm. Yàlla na leen Yàlla yiir. Ndax lu baax kat ku koy def, ku la ñaanal, ku la ñaanal lépp Yàlla dana ñaanal. Bu ngeen ko defee, bu ngeen ko mënee def ko, bu ngeen ko mënee yéen ko def. Te lii fi daje ci nit, waxuma sax bari gi, waaye ku bokk ci ñu fi bëreegul, ñu fi teewul bëreegul, te daañu fi teewit, ndax li fi teew ci askan wi mosu fee teew, te lépp liggéey bee ko def, lépp liggéey bee ko def, ca kanam la jëm. Ah, yéen ñi nga xam ne yéen seen xel la ko xelale, tobbe ko, di ko jox ñi leen di nangul, ñu bokk ci ñi leen di nangul, ngeen di leen ko jox ñi ci bokk bokk. Yéen ñëpp Yàlla na Yàlla boole ñaan bi. Te Yàlla saa borom, ah, nii ko defee ci xel yu rafet ak liggéey bu rafet, taxawal fi def ko fi. Ah, Yàlla na leen fi yàggal, Yàlla na leen fi yàggal. Ah, ndax lu baax ku koy def kanam nga jëm, kanam la jëm. Ku ci sa ñaq nekk rek, yal na Yàlla xaaral dina ko def, ndax lu baax lu ngeen def la, loo xam ne kenn mënatul def ci lu baax lu ko sut, kenn mënu ko de. Boole askan, boole njaboot. Dëkk bi ñu fi taxaw ñëpp bari na ci ñoo xam ne mosuñu fee taxaw, mosuñu fee taxaw de, te lii ko fi indi. Waaw, ah, bari na fi ñu taxaw ñoo xam ne mosuñu fee taxaw, te kanam la jëm. Ñi ci bokk ci ñun te dikk guñu tey dégg daañu jóg, ndax la baaxul kenn bañu ko. Man ngaa def ñàkk xam, mbaa nga réer, mbaa dara. Ñàkk xam man koo def, mbaa nga réer, mbaa xamagoo. Waaye mboolem ku ko xam te dégg ko te bokk ci sama kii, ah, da nga koy taxaw. Fu waay nekk tey sa deret yëngu na, sa nga sant gi, sa deret yëngu na, sa xam-xam yëngu na, sa jikko yëngu na. Jikko ji ne woon ak ngóor a ne woon ci Maam Baara gi, ñëpp ñëw na ci yéen. Sa kanam lañ jëm. Fu ñu taxaw, muy ñaar, muy kenn, muy ñett, jikko ja dikk na. Boo ko yëngalee rek moo dikk tey seen mbir mi ngeen di liggéey. Ah, kon nag noo ngi ñaan ne ñi nga fi nekk di def ay sagar, ah, bu ñu ngeen déwénee nañ fi, Yàlla na fi Yàlla taxawal, man na ko. Na nga ni déwén Yàlla na ngeen dikk fekk na fi ci jàmm, bàyyi na fi ci jàmm, te sax fa ñuy waaj bëgg a ñëw.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.